Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine. Plante de la semaine nag, comme ni ngeen ko xamee, day am garab goo xam day sax ci réew mi. Professeur Ousmane Ndiaye ñëw wax ñu garab googu yan njëriñ la am ci wàllum wér-gu-yaram. Tey nag garab gi ñuy waxtaane mooy garabu wëttéen. Wëttéen menn mi ngeen xam, coton, garab gi ci boppam la ñuy waxtaane tey. Professeur Ousmane Ndiaye nag, comme ni ngeen ko xamee, mooy borom Boga Bio, nekk médecin traditionnel di faj-faj boo xam ci ay gàncax la sukkandiku. Moo ngi nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Ñi nga xam ne soxla nañ ko, numéro moo nekk ci suufu écran bi. Voilà professeur, ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar, li ñu bëggoon xam tey mooy garabu wëttéen yan njëriñ la am ci wàllum wér-gu-yaram ku koy jëfandikoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu suñu mbokk internet yëpp nga xamante ni ñu ngi suivre, ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci biti réew. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn daal. Waaw, dañoo mënte lim rek, mais képp koo xam daal yaa ngi ñuy suivre, ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal. Donc wëttéen, Pape, liñ ci wax, garab la gu bëri njëriñ, parce que déjà rek ku xam di nga dégg ñu naan yére bi coton la wala yu demee noonu. Kon bëri na njëriñ déjà, même sur le plan textile, mooy day defar ay yére yu bëri ñuy sol yi, coton boobu lañ ko defaree. Def naa daan nañ ko bay fii Sénégal wala Ba léegi ñu koy bay, waaw.
Ba léegi.
Di ci defar ay tissus yu demee noonu. Donc kon Sodefitex, waaw kay, mu ngi noonu.
Sodefitex.
Kon déjà loolu rek wane ni am na njëriñ. Mu nekk garab goo xam tamit dafa bëri ay éléments, ay glucides, ay lipides, ay protéines, ay vitamine A, C, yooyu yëpp am na ko. Donc dafa riche. Mais ci ginnaaw loolu tamit mu nekkaat garab goo xamante ni li mu mën a faj bari na ci wàllu jàngoro, ci wàllu feebar yoo xamante ni mi ngi ñuy sonal. Man personnellement, dafa am loo xamante ni ay temps boobu sax gën naa nekk xale, dama ko moo tax wute dama ko fàtte. Dafa am loo xamante ni da cee gaaw, muy wàccu, nit ki wàccu. Waaw, pour arrêter wàccu. Da cee gaaw trop pour mu arrêter wàccu.
Lan ci wëttéen bi?
Xob yi wëcc.
Waaw, xob yi wëttéen.
Nga tubaab yi fii rek la ñu rawee, Pape, yii yooyu rek la ñuy jël defal ko ay piqûre.
Waaw, ñun dañ koy bàyyi rek, jël wëttéen bi dem Usine yi ñu def.
Dem, waaw. Te noonu la gaawee ci te wàccu.
Xobu wëttéen.
Xobu wëttéen.
Ni ñu koy jëfandikoo?
Da nga koy infuser, di ko naan. Di ko infuser, di ko naan, waaw.
Infusion. Baxal ndox mu tàng def ko ci
Baxal ko di ko naan, waaye donc baax na ci trop. Jaare biir bi daw aussi baax na ci moom, biir bi daw. Boo ko booleeg surtout xobu goyaab nag lay ëpp.
Xobu Goyaab.
Waaw, moo amee xobu goyaab, jël xobu wëttéen nga boole leen ci biir bi daw, baax na trop.
Goyaab, waaw, waxoon nañ ci, waxoon nga lool ci goyaab. Nañ def ci wax ci goyaab.
Goyaab. Goyaab, def nañ ci kii.
Waaw.
Def nañ ci vidéo.
Waaw, def nañ ci vidéo.
Ah d'accord, pour man defaguñ ci vidéo sax. D'accord.
Def nañ ci vidéo.
Ndax ak xobu goyaab baax na ci. Donc bu fekkee ci wàllu hépatite, même boo amee xobu wëttéen ak xobu daqaar, mooy daqaar bi ñuy macc, mais xob bi moom it bu leen boolee infusion baax na ci wàllu hépatite, ñi nga xam ne dañoo amee hépatite.
Hépatite.
Waaw, hépatite defoon nañ ci vidéo. Ñi nga xam ne dañoo amee grippe, grippe moom da ciy efficace.
Grippe.
Grippe da ciy efficace trop sax, parce que am na ay kii yi fi amoon ay jamono, ay feebaru grippe yoo xamante ne yu grave la woon, te ñu ci bëri bi ñu koy faj xobu wëttéen lañ ko fajee. Donc waaw, donc nga xam naa ne sax moo gën a efficace garab yi ñuy wax yépp ci corona bi. Donc xobu wëttéen bi mën na ci dara, parce que dafa très efficace. Donc refroidissement, ñi nga xamante ni xëy na dañuy faral di liw wala yu demee noonu, yëpp ci ak seen yaram di liw ak yu demee noonu, ñu amee xobu wëttéen bi di ko naan, di ko infuser di ko naan, moom it baax na. Baax na ci ñoom. Bu fekkee nit ku amee dysenterie amibienne, mooy biiru taññi.
Biiru taññi.
Biiru taññi su ko amee moom it baax na. Su ko boolee xobu goyaab yi moom it fa lay gën a tee. Waaw, wala mu jël xobu goyaab, jël xobu mbal, garab gu ñuy wax mbal, jël xobu wëteen, ñett yi mu boole ko, moom it ci lay gën a ëpp résultat ci la dysenterie amibienne, mooy biiru taññi boo xam ne daf ko sonal quoi.
Mbal, waaw.
Bu fekkee koo xam ne ci wàllu soj la, soj moom it bu amee xobu wëteen yi baax na ci ñoom. Bu fekkee ci wàllu bronchite, moom bu amee xob bi baax na, bu amee reen bi baax na. Naa dina ñëw ci reen bi sax, mais na ñëw ci xob yi rek ba ci kanam. Bu fekkee ci wàllu fièvre, muy yaram buy tàng, yaram buy tàng ak wàllu sëqat aussi, bu amee xob, feuilles yi, mooy xob yi, di ko def infusion, di ko jël, moom it Yàlla mën na ko dem Ba saafara ko ci feebar boobu.
D'accord.
Su fekkee tamit ci wàllu asma la, ñu amee asma, moom it bu ñuy jël xobu wëttéen di ko def infusion, di ko infuser, di ko naan, moo ñu dem ba asma boobu dootu leen sonal. Waaw, waxuñu nag day wér, mais dootu leen sonal.
D'accord.
Il faut ñu leeral précision yooyu. Ci wàllu ñi nga xam dañuy bori.
Waaw, bori, waaw.
Bori nga xam ne seen bakkan yi day nàcc.
Day nàcc, waaw.
Day nàcc. Ñoom bu ñu amee xob boobu di baxal ko di ko naan, suñ ko mënee tamit di ci suuruwaale en même temps.
Waaw.
Maanaam def ko deux parties, partie bi dañ koy naan, partie bi dañ koy suuroo. Bu ndee wax suuru nag ci xob, waxuñu ko jël ko def ko ci taal bi direct. Mooy da nga koy togg.
Lu mat a leeral.
Waaw, da nga koy togg, parce que suuru boo ko waxee dafa am ñoo xam dañuy jàpp ni mooy suur comme ni ñuy suura seytaane yooyu.
Non.
Bokkut ak cuuraay boobu.
Lu cuuraay.
Waaw, doo jël Doo ko def ci xal yi.
doo ko def ci xal yi. Da nga koy baxal.
Mais da nga koy baxal. Soo ko baxalee ba mu bax, soo koy baxal nag da nga koy tëj.
Waaw.
Soo ko tëjee ba pare, léegi nag nga déplacé ko, nga boo fayee sa gaz exemple, wala nga tegi ko sa këriñ, nga jël li nga ko doon toggee yóbbu sa néeg bu la neexee wala sa waañ, jël sa mbàjj wala sër, waaw, bu tal, muuroo ko, ubbi, daal di ubbi kubéer gi nag, soo ko ubbi, waaw kay.
mbàjj wala Nga xam ne saxaar si rëccu lool.
Saxaar si nag, waaw, loolu mooy faj. Saxaar boobu nag ngay ci ngay xool.
Nga sëgg si mu dugg la.
Sëgg, waaw, mu dugg la ci.
Waaw, sóoru.
Waaw kay, ñu noonu moom la ñuy wax. Donc bu fekkee ci wàllu nelaw la, ñi nga xam dañu am nelaw yoo xamante ni normalul, wàllu Insomnie ak yu demee noonu, ñoom it su amee xob boobu di ko jël dina baax.
insomnie.
Xobu karas, xobu kii.
Xobu wëttéen.
Wëttéen dina baax. Su ko neexee tamit mën na jël xobu wëttéen boole ko xobu karasol aussi. Ñaar yooyu tamit baax na ci nga xamante ni dafa amee insomnie. Donc infection intestinale, koo xamante ni dafa dem ba nga xam ne biir bi moo am problème yu demee noonu, moom su amee xobu wëttéen bi di ko infuser di ko naan, Yàlla mën na koo dimbali, mën na ko ci saafara.
wëttéen
Ci wàllu yax, les maladies des os, nga xam ne dañuy am feebaru yax wala yaram buy metti ci yax yeeg yu demee noonu daal.
Ay arthrose, ay
arthrose, rhumatisme, arthrite yu demee noonu. Donc les douleurs musculaires articulaires, donc bu amee xob boobu di ko naan, Yàlla mën na ko saafara. Donc bu fekkee tamit koo xamante ni dafa bëgg suy am doom, Yàlla dimbali ko ba buy am doom du am doom du sonn, di am doom du sonn. Foofu nag dañ ci def benn pause bu ndaw, parce que du ko jël période bi mu nekkee en état. Mais avant ngay nekk en état, bu ko dee jël, Yàlla mën na koo dimbali bis buy accoucher du am problème.
Waaw, nit ki, jigéen ñi nga xam ni ëmbul deful dara.
Waaw kay.
Day utiliser xobu wëttéen.
Bu xobu wëttéen, waaw.
Bu demee ba ëmb bay wasin, mais bu ëmbee da koy arrêté, du ko Parce que da nga ne bu nekkee en état bokku si.
jël. Da koy arrêté, waaw. Waaw, man moom en état moom du ma jox benn garab bu Garab bu jigéen bu nekk en état.
Waaw, d'accord. Jigéen wéru dafa sensible.
Dafa sensible quoi.
Parce que du nekkatul moom kase.
Waaw.
Mais li mu ëmb la.
Bu ma ëmb la. Moo tax man boo nekkee en état rek, ku nekk en état rek, dama naan la bàyyil ba accoucher quoi. Donc bu ko defee nag moom bu koy jël, te aussi xam nga am na ñoo xam ne boo leen waxee loolu mën nañ ci jël lu ëpp.
Waaw.
Te buñ ci jëlee lu ëpp mën nañ leen indil avortement ak yu demee noonu. Donc yooyu yëpp moo tax dafa jar a sóoraale.
Dëgg la.
Donc moo tax, mais boo ko bu ko ku koy jël, bu Yàlla defee ngay accoucher, mën na yombal accouchement bi, maanaam buy jur doom, Yàlla mën na koo dimbali ba du am yenn problème yi.
Dëgg la.
Bu fekkee tamit da nga koy jël nii, nit ki dem bay nekk phase de ménopause, Yàlla mën na koo dindi ba ménopause boobu du ci sonn dool ni mu ci war a sonne daal. Donc noonu lay demee. Donc loolu mooy ci wàllu xob yi en général. Bon, doom bi tamit bëri na lu muy faj, mais doom bi dafa toxique aussi.
Doom wëttéen.
Waaw, dafa toxique. Donc buñ ko mënee Fort, waa kay.
Daa fort daal.
Buñ ko mënee bàyyi daal moo gën bañ ko utiliser au moins.
Bañ ko utiliser.
Parce que dafa toxique.
Dafa toxique moom.
Dafa toxique même ba ci xar yeeg yu demee noonu. Léegi bu fekkee ci wàllu reen bi, comme li ñu waxoon, lu bëri ci xob yi reen bi da koy faj. Mais surtout les règles douloureuses, jigéen ñi nga xam ne bu ñuy gis mbaax day metti, ñooñu bu ñu amee reenu wëttéen, baxal ko, maanaam togg ko ba mu ñor, mooy la décoction, di ko jël kaas matin ak soir, mën na def, Yàlla mën a def seen règle boobu bu ñu koy gis du metti. Donc reen bi, su fekkee tamit nit koo xamante ni dafa am ay absence des règles, nga xam ne règles yi bu ko gisee wala mu ko gisaat day yàgg, moom it bi am reen boobu di ko baxal di naan, Yàlla mën a def règles yi mën na ñëwaat normal. Donc bu fekkee tamit ci wàllu trouble urinaire, nga xamante ni buy saw, bu tuur ndox, day am jafe-jafe.
Dem jafe-jafe.
Ci wàllu tuur ndox, moo xam góor la wala jigéen. Donc si am reen boobu tamit Yàlla mën na ko ci dimbali ba loolu mën a saafarawu. Su fekkee tamit koo xam ne dafa bëri lu muy am bopp buy metti, su amee reen bi tamit di ko baxal di naan, Yàlla mën na koo saafara.
Donc loolu la, loolu daal yu ci bëri la, maanaam ren bi daal bëri na ci loo xamante ni da koy faj. Surtout ci côté boobu.
Loolu am na solo, macha Allah.
Macha Allah.
Wax nga sànq si doom bi ne dafa toxique.
Toxique.
Koraay bi ngay xool la.
Waaw.
Ah, koraay bi ci D'accord.
Waaw, effectivement, waaw. Surtout même ci Ba ci xar yi sax.
Noonu lañ koy wooyee. Waaw, koraay.
Waaw, maanaam dinañ ko utiliser gaa, dañ koy utiliser parce que baax na li muy faj.
Dañ koy utiliser Si xontu.
Xontu, waaw, même nit ñi sax.
Mais dafa am nuñ koy kii.
Waaw, même nit ñi sax di am na ñu koy baxal di naan ak di ko def parce que baax na ci fatiguement, di ko def.
Waaw, mais boo ne dafa toxique, tekkul kenn du ko utiliser. Mais mooy kenn waru cee Xaabaabal.
La xaabaabal quoi. Waaw kay.
Kenn waru cee ëppal.
Waaw kay.
Ok, loolu xam mën na leeral.
Waaw kay.
Mën nga ne dafa toxique noonu, nit ne ah pourtant di da koy baxal di naan wala dañ koy jox nag yi, dañ koy jox nangam.
Dañ Waaw, mais boobu ci xaabale day indi problème.
Fekk na bu jëlee lu bari moo tax ngay wax.
Waaw kay, boo jëlee lu bari day indi problème.
Waaw kay.
Noonu lay Incha Allah.
Moo tax lu mat a leeral quoi. Waaw, kon yaakaar naa loolu leer na. Kon garabu wëtteen moom na njëriñ de.
Garab garab yëpp am njëriñ.
Yaakaar man nag yëpp moom xob yi dañ ko utiliser ci côté boobu de. Xam naa wëtteen gi moom la, parce que dañoo concentré wu ci wëtteen gi.
ci Wëtteen yi, waaw.
Waaw, wëtteen gi moom ci lañ gën a concentré wu quoi.
Bàyyi xob yi.
Waaw, moo tax xam naa garab gi ci boppam nit ñi taxul ñu Waaw, mais côté Tamba moom bari na fa.
taxul ñu kii ko, macha Allah. Bari na.
Dañ ko fay bay bu baax a baax.
Ok, waaw.
Waaw, wëtteen moom na fi moom. Yàgg nañ ko fi bay tamit Sénégal.
Non, loolu la bëri njëriñ garab yi. Loolu la bëri njëriñ, macha Allah. Yi wax yëpp da koy faj.
Yeeg kii yooyu da nga ko fiy gis de, bari na Sénégal. Boo demee ci marché yi, ay teg ay sac di jaay koraay.
Di jaay koraay bi, waaw.
Koraay fu mu bari rek, cela veut dire ñu ngi fay bay wëtteen.
Ñu ngi fay bay wëtteen, effectivement.
Poqe fu mu bari ñu ngi fay Voilà, muy buum yi kii na.
ñu ngi fay bay wëtteen.
Macha Allah, am na solo professeur. Kon xam naa boo amee loo ci sànni, ñu tëjee ko vidéo bi.
Waaw, di leen nuyu rek, di leen ziar, di wax ni toujours comme ni nga ko waxee rek Pape, toujours day am garab yoo xam ne da nga koy romb te doo xam njëriñ yi. Donc buñ ci waxee rek du ñàkk ki nga xamante ni xëy na garab bi jege na ko. Su amee yenn feebar yi, liñ ci wax na ko jéem a essayer xool ba xam Yàlla baax na. Yàlla def ci dégg ak topp rek. Yàlla barkeel ko aussi.
Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.